Saar wi ci tegu mooy suratul xasri, ndax li awalil xasri ji mu wax moom nag boo doon jël ci toftaleel alquran mi ngi wàcc gannaaw suratul bayina, waaye yonentu bee wax ne nañ ko dugal fii ndax saar wi ñi génn léegi yuhaaduna laaha wa rasulahu ma ngi ca. Fii tamit wa man yushaqi laaha wa rasulahu ma ngi ca, ca ñoo bokk benn maanaa. Su ko defee tamit ci saaru sàbbaal yi la bokk yi nga xam ne yonentu bi guddi gu jot dafa ko daan jàng, muy suratul hadid, suratul asri, suratul safi, suratul jumua, suratu taxaabun, suratu a'la. Mooy saar yi bàyyi ko ci tasbiix. Yooyu amul génn guddi gu ko du yonentu bi di jàng. Saar wi nag saar wu bari ngëneel la, muy suratul xasri, rawatina aaya ji ko Yàlla tëjee, muy maanaam law anzalna haazal qur'aana, ne nañ ku ko jàng buy suba Yàlla dana la booleeg 70,000 malaaka ñuy julli ci yow, ñu jël loola lépp def ko sa misaanu xasana ba may ngoon di jotee. Nga jàngaat ko ngoon, ñu boole laak 70,000 malaaka ñuy julli ci yow, ñu jël lépp def ko ci misaanu xasana ba. Boroom xam-xam yi ne nañ kuy dem bay tëdd guddi, li ëpp doole ci léemu mooy nga jàng law ansalna, fekk yaa ngi jël sa ñaari bopp yi, sa ñaari loxo yi kon teg ko ci sa bopp bi. Boo koy jàng noonu ngay def boo bëggee taxsin, nga jàng ko tëdd nag. Su boobaa buñ doon boole asamaan ak suuf tamit ci kartanal Yàlla da nga ci mucc. Léemu waay bu mag la, saxaaba yi doon ko def, mag ñi tamit di ko def. Waaye doo ko jàng nii rek, boo koy jàng di ko léemoo da nga jël sa ñaari loxo yi maanaam teg ko ci sa kaw bopp bi, fekk yaa ngi tëdd ci sa lal. Kon law ansalnaa lu ne mag ñi dañ ko daan def. Su ko defee nag moom lay wax si nii muy suratul xasri. Moom nag ay 24 la, baat yi 445 la, xaraf yi 1000 la ak 913. Lii la saar wi ëmb ci ay aayaat ak ci ay xuruuf ak ci ay kalimaat. Yàlla tàmbalee ko tasbiix. Moom tamit boom sàbbaalee rek dafa dal ci sababu nusool. Sababu nusool bi mooy ne yonent bi bi mu xaree ak musrikuuna ya ca Makka gañe leen. Yahuud ya nekkoon Madina, Banu Nadir, Banu Quraysata, dañ ne kii de mooy ki ñu jàngoon aw meloom ca Tawreet, kii mooy yonentu mu jëg jamono pire. Fasanteeg moom kóllëre, gëm ko ca lañ waxoon, gën a feddali kóllëre ga. Yàlla dagal Uhud ñëw, ñi gañe yonentu bi, damm ab sellam, xaañ ko, daane ko ci kàmb, ray ci gaa yi saxaaba yi 70. Xare ba métti, waaye mujj ga nag ñoo leen gañe. Ñoom tamit nag seen pas-pas yàqu, ñoom yahud ya, ñu ne kii du moom de, waxaat lañ waxoon yépp, ñu weddiwaat ko. Jël seen kilifa ga muy Kaab ibnu Ashraf, mu ànd ak 40 ci seeni sang ya, ñi dem Makka fasanteeg ñoom kóllëre Abu Sufyaan. Mu tànn 40 ñi dem ca Kaaba ga, jël loola xaatim ko, ñi firi kóllëre yonantu ba dem fas kóllëre Abu Sufyaan ga. Loola ba muy xew nag ba Kaab ñib see rek, Jibril ne dereet ne yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sa borom ma ngi lay nuyu, nee na kóllëre gi nga fasoo nag Banu Nadir firi nañ ko, sa borom jox na la ndigal na nga dem nga rey Kaab. Yonantu bi joxe ndigal ñi rey ko. Bañ ko rayee rey yongaan, mu ne ko jox na la ndigal Banu Nadir na nga leen génnee tey Madinatul Munawara, ñi jëm Saam, fi nga xam ne bu yowmal qiyaamee mooy nekk première suufu pang. Ñoom tamit ñooy ñi njëkk a pang, génnee leen ci ay yahood ñi dëkkoon ak yonantu bi, ñu génnee leen, ñi génn Madina, bàyyi fa yonantu ba. Moo tax Yàlla tuddee ko li awalil xasri. Loolu nag mooy sababu nusoolu saar wi. Su ko defee seen mbir jeex. Gannaaw bi Omar ibn Xataab toogee ci xilaafa gi, dàqaat na leen, génnee leen, ñu dem Xaybar. Waaye yonantu bi moom Saam na leen yóbboon, ñoom ñu mujj dem Xaybar. Kon nag loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéewalaa koon bépp mbindéef ci àdduna bi, arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Sabbaha, sabbal na lillaahi ñeel Yàlla, ñu ko sabbal maa fi samaawaati, mbooleem lu nekk ci juróom-ñaari asamaan, lu xam xel ak lu xamul xel, taxlib la. Wa maa fil ardi, ak mbooleem lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Wa huwa, moom Yàlla, asiisu, ku not la ci nguuram, alxakiimu, mooy ki xereñ ci njëfteefam. Yàlla moomu, huwa moom la si mooy buur ba nga xam ne axraja, génne la si ñi nga xam ne kafaroo, weddi nañ, min ahlil kitaab, ki ñoo ahlu kitaab te mooy Banu Nadir, génne na leen min diyaarihim, seen kër ya, li awalil xasri, ñu jëm ca première pangama te mooy Saam. Maa sanantum, njortuhu leen woon yéen jullit ñi mukk, an yaxrujoo, seen ak génn, yaakaaru leen mukk nit ñi dañu mës a génn fii, ndax yéen a leen fekk si woon, tey génn nañ bàyyi leen fi. Wasannoo, njortu woon nañ tamit ñoom ne Annahum naka ñoom maaniatuhum aji terale leen xusuunuhum seen tataya mi ne laay ci mbugalam Yàlla. Foogo nañu mbugalam Yàlla mënu dara ci seen tata yu dëgër yooyu ñu dugg. Waaye fa ataahum dikkal na leen Allahu mbiram Yàlla min haythu lam yaxtasiboo fuñ ko njortoohut. Wa qasafa sànni na moom Yàlla fi qulubihim seen xol ya ar-ru'ba ak tiit. Yuxribuuna mbir moomu ña ngay ràppal buyootuhum seen néeg ya bi aydihim ci seeni loxo wa aydil muminina ak loxoy jullit ña. Fa'tabiroo xalam leen yaa ulil absaar yéen borom gis ya. Bañ xamee ne dañuy dem, yonent mi ngi leen di génnee, dañoo soxor. Meuble yañ defoon ci seen néeg yaak peinture baak lépp luy taaral néeg ya dañoo mujj di ko yàq ne duñ ko jariñoo, yéen tamit du ngeen ko jariñoo de, ngir soxoree ñu ko. Yuxribuuna buyutahum. Jullit ñi tamit di ràppal pour ñu mën a yegg ca fa ñu nekk seen tataya, faw ñu dajji. Ñoom tamit ñuy yàq di dajji rek ba mën a yegg ca ñoom. Su ko defee tamit moo tax ma ne wa aydil mu'minina, Yàlla tamit ne xalam leen, xam ne lii man Yàlla maa ko def. Koo xamee ne tey foofa la ay maamam juddoo, ay baayam ñi nekk fa yàgg fa, ñëw fasanteeg yonent bi kóllëre ba saxaaba yi fekk leen fa, ñu mujj firi kóllëre ga, Yàlla fayee leen lii ñoom tamit, ndax ñoo tooñ. Kóllëre kenn du ko firi, kóllëre kay ku ko firi mbugalam Yàlla dal ci sa kaw. Wolof yi dañuy wax ne sax ku firi kóllëre ren ba déwén mu jig la, dañ la koo jiiñ waaye du dëgg. Moo tax ñii tamit de bañ ko firilee balaa ren di déwén rek Yàlla wana leen ko. Yàlla nee na tamit nag lii a gën ci ñoom, su ma leen laxas lu toon ñi génn dëkk bi tamit da nga dal ci seen kaw, ndax ñu bon lañ, kenn mënta dëkk ak ñoom. Ku dëkk ak ñoom ñu tooñ la, ku dëkk ak ñoom ñu tàppaas la, te buñ la tàppaasee da nga dal ci seen kaw. Boo leen dalee ñi da nga leen rey, ñeen ñi nga def leen i jaam. Kon nag lay jàmm, ku bon koo mënta bokk ak ndab ak teraanga na takk ay bagaasam bàyyi la fi nga yaatu. Boo amee dëkkandoor mënu leen a fexe ba séq jàmm, lay jàmm ja toxul mbaam moom mu toxu. Waaye bu ngeen fa bëggee nekk tamit dëkk ci xuloo, dëkk ci xeex, dëkk ci liggéeyante ba kañ? Dafa métti. Kon ñii tamit dëkkandoor la yoo xam ne kenn mënta séq ak ñoom ndabal teraanga, kon nañu dem bàyyi la fi. Loolu moo leen dal. Soxor googu nag moo nekk ci xolu yahuud yi ba léegi, ñu ne suñ dëkk ba ñoo ko moomoon, yonent bi ñëw nangam ak nangam wax loo xam ne teguwut fenn. Yàgg-yàgg danañ dem nangu dëkk ba, dëkk baa nga di leen xaar. Buñ demee danañ xam ne Yàlla am na borom de, danañ xam ne Madina am na borom de, danañ xam ne Makka tamit am na borom de. La yonent bi waxoon ca Abrahata ba muy yoree ñayam ya, inna lil bayti rabban sawfa yaxfuzuhu, danañ xam ne tamit dëkk ba am na borom de. Yàlla ne walaw laa an kataba, su fekkoon ne dogalu toon Allahu Yàlla alayhim ci ñoom ajala ak laxas, li ko noonu tamit la azabahum dana mbugal leen fi dunya ci àdduna ci ray ci ak njafeel, wala hum dal na seen kaw fil axira ci àllaaxira azabun mbugal wala azabu naari mbugalam safara. Lu tax mu ne zalika loolu mbugal moomu bi annahum ci sababu naka ñoom saaqu dañoo wuteeg laaha Yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi. Wa man yusaaqiqi boo xam ne wute na laaha Yàlla ak yonantoom bi, fa inna laaha naka Yàlla shadidul iqaabi ku tat la mu mbugal. Yéen nag bu ngeen demee ke ñoom, maa qataatum lu ngeen dog min liinatin ci tàndarma, aw taraktumuha wala ngeen bàyyi ko qaa'imatan mbir mu muy aji taxaw ala usuliha ca fondement am ca cosaanam ya, fa bi isnillaahi amee na ci ndigalal Yàlla, wali yuxsiya ngir nag gàccaal moom Yàlla alfasiqina kàccoor ya. Yàlla nee na jox naa leen, dañ leen a tooñ, kuñ tooñ bañuñ ko mu fayu, waaye liñ bañ mooy nga tooñ. Tooñ nañ leen firi kóllëre ga. Su ngeen demee di dal ci seen kaw, seen tàndarma ya sax bu leen neexee ngeen dagg ko. Su ngeen ko bàyyee noona baax na, su ngeen ko daggee noona tamit dagg ko, dara nekkul ci, taxyiir la, ndax ñoo tooñ. Ku tooñ moom noo mën a fayoo rek baax na. Noonu nag moo tax mu dal ci seen kaw wax loola. Léegi nag xam nga xare booba alal moom fu mu dugg coow du fa jug. Alal ba Yàlla dogalee nag xare ba ñëw, xam nga xeexuñ daanaka sax, ndax Yàlla ne wa qazafa fi qulubihim ru'ba. Yonentu bee dem rek, gaa yi sànni, Yàlla sànni ci seen xol ya ragal, ñi daw génn nañ dëkk ba, seen alal ya lépp Yàlla delloo ko yonentu bi, moo ko moomoon. Ndax ñun ñi fi nekk ñëpp jaami Yàlla lañ, li ñu Yàlla sant moo ñu jaamu ko. Alal yi jumtukaay la pour ci mën a jaamu Yàlla. Bu nekkee ci loxol koo xam ne da cay moy Yàlla, di ca xeex kuy topp Yàlla, kon bu alal jooja delloo ci loxol kuy topp Yàlla kay, su boobaa kooka da koo moom, moo ko moomoon. Moo tax Yàlla di ko tuddee fay u. Fay u mooy ak dellu. Kon dellu gi muy dellu ci yonantu bi, yonantu bee ko moomoon, mooy cosaanam. Moo tax kon léegi nag bi alal ji delsee ci loxol yonantu bi, gaa yi nag taxaw fële ña demoon. Ah waaw, yonantu bi moom du ñu sédd, du ñu sédd ci lim jëlee fële. Yàlla ne lii waru cee séddale. Liñ war a séddale mooy lu yonantu bi loo xam ne da ngeen caa xeex war ay fas, ñii ñi rey leen ca, Ñi ngi damm seen bañ, seen bëñ ya, ñii ñu xaañ leen. Kon nag bu ca xare ba bàyyeekoo, dañ koy def maanaam taxmiis, juróomeel ko. Wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anna lillaahi xumusahu. Waaye ngeen dem nii rek, kenn xeexut, yëkkatiwun jaase, gaaya daw bàyyi alal ja, yonentu bee ko moom. Moom nag mooy seet la ko ca neex mu soppandiku ko. Ci la daan yonentu bi alal joo daan ci joxe dépense, alal jooju daan ci seet ñu ñàkk ñi, luñ ko mës a wax ci kaa ci jullit ñi, ku am problème ci alal joo la ko daan réglé. Pour nag mu mën a leer, ndax nit ñi tamit boo leen leeralul rek musiba am. Moo tax mu ne wamaa la nga xam ne afaa màng na ko, wamaa la nga xam ne afaa delloo na ko laahu yàlla ala rasuli ci yonanto bi minhum, mu bàyyi ko ci Banu Nadir. Fama aw jaftum, yéen de gaaweehu leen ko ci fas, gaaweehu leen ko xale ci moom min xaylin ci fas, wala rikaabin du caa kenn gawar, xeexu leen di. Walakinna laaha li fi nekk yàlla yusallitu moo xirtal rusulahu yonantoom yi ala man yasaaw ci ko soob. Wallaahu yàlla xadiru aji xam kattan la ala kulli shay'in ci lépp lëf. Léegi nag lem jëlee foofa maa lépp loo xam ne afa màng na ko laahu yàlla ala rasuli ci yonantoom bi min ahlil qura ki ñooñ dëkk yi, fa lillaahi aji nekk la ñeel yàlla wali rasuli ak yonanto bi bokku leen ci, wali sul qurba ak jegeñaaleem yi, wal yataama ak jirim yi, wal masaakin ak miskin yi, wabna sabili ak doomi yoon yi. Waaye nag wala yakun du nekk kay laa yakun ngir bañ a nekk dawlatan ak pouvoir baynal agniyaa yi diggante ñu xoomal ñi minkum ci yéen. Wa maa aataakum li leen yonantu loo xam ne jox na leen ko a rasulu yonantu bi fa xuzuuhu na ngeen jël ko. Wa maa nahaakum lu mu leen tere xanu walis ko fantahoo na ngeen daytal bàyyi ko. Wattaqu na ngeen ragal laa yàlla, inna laa naka yàlla shadidul iqaabi ku tar la mu mbugal. Kon lii bokku leen ci li ngeen bokk, bu ñëwee da ngeen ca am. Lii yonantu bee ko moom, ci lay régler problème mu jullit ñi. Ndax ku feebar kat du ñëw ci yéen, ci yonantu bi lay dem, yonantu bi jël ci alal ji faj ko ci. Koo xamee dafa bëgg takk soxna, loxoom jotul gannaawam, du ñëw ci yéen, yonantu bi lay dem, yonantu bi tibbu ci alal ja takkal ko soxna. Ku yor soxna mënta amee dépense, amul ko, mu ñëw ne ko kër ga dara nekkut fa, ci yonantu bi lay ñëw, yonantu bi tibbal ko ne ko demal yóbbu sa kër. Ku am pàkk amoo loo ko tabaxee, yonantu bi nga koy wax mu tabaxal la ca. Moom tamit alal ja noonu la ko bàyyee woon rek di ko dimbale néew ji doole yi. Kon lii bokku leen ci li ngeen bokk, mooy lu ngeen dem xeex yi, war ay fas, ñi ray leen ngeen raye, ñi xaañ leen ngeen xaañe. Kon loolu nag da yàlla day def maanaam xumus ba yonantu beeg yàllaa ko moom, te cërëb yàlla ba mooy cërëb yonantu bi. Li ci des nag yéen ñi xeexee woon yéen a ko moom. Kon na leer. Kon alal daal dafa gaaw a yàq, alal lum dugg yàq ko, moo gaaw ci yàq pas-pas. Boo gisee sax yàlla moom lu jëm ci alal, lépp lu jëm ci alal ju ñuy séddoo rek dafa gaaw ci yàq pas-pas. Moo tax yàllaay jël responsabilité. Amul fenn fu ñuy séddalee alal yonentu bi jël responsabilité séddale, amut. Gisoo miiraas ba mu xewee, yàlla ne man maay miiraas, sama yoon nekku ci. Kuy wax wax ma dara. Maa wax ne baay lii lay am, maa wax ne yaay lii lay am, maa wax ne mbokk lii lay am, maa wax ne doomu ndey lii lay am, maa wax ne soxna lii lay am. Su ko yonentu bi séddale woon boppam, taxaw ne miiraas comme doom am na, yaay sudus lay am, baay sudus lay am. Yaay taxaw fële ne man munu maa xem ak baay, maa ëmb doom ji, maa ko boot, maa ko doon nàmpal, gëq na sama ween wi sax ba mu néwi, ñu opéré ko, nu may emee baay? Baay ne man du ma yem ak yaay, maa fi indi yaay, maa doon joxe dépense, joxe can. Ñi mujj bañ yonantu bi. Waaye yàlla ne man maay joxe, nii laa séddalee. Moo tax yàlla daxal wax ne yuusikumullaahu fi awlaadikum, loo ca man? Ba muy jeex mu ne wasiyatun minallaahi, loo ca man? Waaye tey su fekkoon ne tey yonantoo séddale rek, kii dana taxaw ne maa waroon a ëppale kii, waru maa tolloog moom, ba am ci ak kii sax loo yëg ci sa xol, nga yëg ko ci yonantu bi yàqule. Waaye yàlla ne déedéet, man maay séddale, kuy wax dara wax ma ko, ku ko ñemee wax dara. Waaye ba mu ne màng mi tamit lañ jëlee ci alal ja, yonantu bi taxawul séddale de, yàlla ne maay séddale. Wa'lamu annamaa ghanimtum min shay fa anna lillaahi xumusahu, lépp yàlla la. Kon alal ñaareel bu ko kilifa séddalee rek ñu jam ko. Kon boo nee kilifa wërsëg ñëw ci kër, seetal koo wuutal nga ne ko lii fi ñëw, seetal kenn ku ne lim xeeyoo ngeen seet ko jox ko ko, nu ngeen ko defee baax na. Waaye boo jëlalee sa bopp, maanaam encaissé enveloppe ba séddale ko sa bopp, sa njaboot xas la wala ñu jëw la, mënoo ca dara, du jeex. Moo tax kon daal kilifa du séddale. Kilifa daal moom na seet ku jub, ku ragal yàlla, koo xam ne la muy def yàlla la ci seet, seetut ca kilifa ga. Mu ne ko mbir maa ngoo, seetal ni mu gënee rek ngeen séddale ko, kenn ku ne lam yeyoo nga jox ko ko. Waaye mbir mi ñëw nga encaissé ko séddale ko, ñu saaga la, xas la, nga bàyyi fi xaste woo xam ne da ngay dee ñu koy xoolee say doom ak ay sët, kenn mënu ci dara. Nit ñi tamit kenn moomul leen. Kon jar na bàyyi xel. Lépp yàlla day jàngale rek. Yàlla li muy jàngale ku ci tegu doo xam benn jafe-jafe.
Du am benn coono. Alquran lépp jàngale la. Kon lum ciy teg mooy tagg waa lansaar. Lansaar nag ñoo dalal lislaam, ndax muhajirin yi bañ bàyyee seen kër ya, gàddaay ñëw Madina, bàyyi nañ seen magasin ya, bàyyi seen néeg ya. Am na ñoo xam ne sax ba ñuy dem seen soxna yi dañ ne man gàddaay huma, juróom benni soxna danaa ci egsi. Omar amoon na ci soxna, yéeféer la woon, soxna sax mu ne ko damay gàddaay, mu ne ko déwuma fenn. Noonu la sëy ba tasee. Juróom benni soxna la daloon ci saxaaba yi. Su ko defee tamit nag ba ñu demee waa lansaar ñoo leen dalal, mooy Awsu ak Xasraj. Xaarisatu mooy seen baay. Boo leen toppee sët sët lañ ci Imrul Qaysi. Imrul Qaysi mi ngeen dégg moo leen meññ, ci fameem lañ bokk. Ñoom ñooñ moo leen dalal. Ba ñu ñëwee ñoom tamit ñi baax yaatu lool, ku ci am ñaari kër jël kenn ka jox ko benn muhajir, ku ci am ñaari tool jël benn tool ba jox ko ko, ku ci am ñaari yére jël benn yére ba jox ko benn muhajir. Hitte hoohoon nañ ku ci am ñaari soxna sax bëgg a fase kenn ka pour mu jàpp yedda, bu jeexalee ñi may ko ka ca des. Foofu la bëggante mën a yem. Moo tax Yàlla tàggale ne wa yuthiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Lu ñu xam soxla bu fi teewee nii di benn mbokkam muhajir am ke soxla, ñi gedd ko ne ko jëlal. Yéen a ñu fekk si, te ku fekk si ku ne nag am loo dese, maa la ko jox. Kon nag boo xasee di nekk njaatige day bëri looy gedd, waaye nekk gi nga nekk njaatige rek doy na pouvoir. Waaye nga nekk njaatige ba pare di xëccoo ay cër, xanaa doxoo njaatige. Kon loolu sang du ko def. Nekk gi nga nekk sang gi rek doy na. Leneen la ca des nag bàyyee ko gaa yi ñu xëccoo ko. Su ko defee nag ñooñu la Yàllay tagg nag ne ñoom de ñoo bambaane, ñoo dalal lislaam, ñoo ñi sellal ak gëm Yàlla, ñooy ñoo xam ne ba gaa yi ñëwee gàddaay si lañ am lépp bokk nañ ko ak ñoom. Buy lenn luñ mënta bokkaate sax ñu gedd ko jox leen ko. Ñooñu ñooy waa Lansaar, ñoom la Yàlla wax si ni surtout Imrul Qaysi lañ. Kon ndeke ku bon ku baax mën naa soqee ko ci moom. Yuxrijul hayya minal mayiti, waaye wa yuxrijul mayita minal hayyi. Yàlla mën naa fekk ku bon lool mu génne ca ku baax lool, mën naa fekk ku baax lool mu génne ca ku bon lool. Lépp Yàlla nga koy def. Kon lil fuqaraa yi aji nekk la ñeel way ñàkk ña, al muhaajiriina ña di way gàddaay, allazina ña nga xam ne uxrijoo génnee feef na leen min diyaarihim seen kër ya, wa amwaalihim ñi nangu seen xalal ya, yabtaxuuna fi moom ña ngay sàkku fadlan ngëneel mi ne laay gu bàyyi ko ci Yàlla, wa ridwaanan ak ngërmande, wa yansuruna ña ngay dimbale laaha diine Yàlla ji wa rasuuluhu ak yonentom bi. Ulaayika yooye gaay hum ñoom as-saadiquuna ñoom a di way dëgguña. Waaye wallazina ña nga xam ne nag tabawwa'u dëkkee nañ addaara Madinatul Munawwara wa sellal nañ al imaana gëm ga min qablihim seen ak njëkk, yuhibbuuna ña ngay sopp man haajara ki gàddaay ilayhim jëm ci ñoom, wala yajiduuna doo fekk fii sudurihim seen dënn ya haajatan ak soxor, haajatan ak siis, mimmaa uutu ci la nga xam ne joxeef na leen ko, wa yusiruuna ña ngay xëfal ala anfusihim seen kaw bopp, walaw kaan doon nekk na biim ci ñoom xasaasatun ak maanaam soxla mooy haajo. Wa man yuqa képp koo xam ne fegaleef na ko suxa nafsihi nay ak bakkanam ga, fa ulaayika yooye gaay hum ñoom al muflihuna ñooma di way texe ña. Wala si na ñi nga xam ne jaawoo dikk nañ min baadihim seen gannaaw, yaquluuna ña ngay wax ne rabbana yow suñ borom ixfir yàlla nga jéggal lanaa ñeexal ñu, wali ixwaanina ak ñeexal suñ mbokk ñi, wala allazina ña nga xam ne mooy ña nga xam ne sabaquuna jiitu woon nañu bil imaani ci ngëm, wala tajxal yàlla boo def fi qulubina suñ xol yi xillan mbañeel lillazina ñeel ñi nga xam ne amanoo gëm nañ, rabbana yow suñ borom innaka naka yow raufun ñëwenti haa kon nga rahimun ku bëri yërmande nga. Kon gis nga ko gaa yaa ngoog ak seen mbaax, ñoo dëkkee woon Madinatul Munawwara, fat diine, fat ña gàddaayoon. Xam na ci ñoo xam ne sax ca perewu jàkka ja lañ dëkkoon, mën nañ 400. Abi Hurayra moo doon seen njiit. Xadis bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, ku desal reer mbaa nga desal añ yóbbul leen, ku xam looy liggéey lu xoo leen, buñ la liggéeyalee ba pare nga yëkkat ci sa wërsëg jox leen ko. Yonentu bi ku mën a am doxalin la. Ba ñu ñëwee bees dafa tànn 55 ci muhaajiriin yi, tànn 55 ci waa lansaar yi. Kenn ku nekk mu jël benn muhaajir boole ko benn ansaar yu ne ko yow kii mooy sa njaatige, yow tamit kii mooy sa njaatige, kii mooy sa njaatige. Noonu la ko defee ba ñoom ñëpp kenn ku ne am na koo xam ne ni mooy sa njaatige. Moo tax nday dikke yi ñuy def ak séexale yi ak bàyyile yi yooyu yëpp, ak jël nit muy sa doom nga am koo ko sédd muy sa mbokk ndax yëg ne amul njaboot, lu fi yàgg la. Loolu yonentu bee ko njëkk a def. Lépp séexale nit ñi boole leen. Ñoom tamit ñee ñoo yore doole ji di mën a liggéey, ñii ñoo yore wërsëg wi, nga koy yóbbuwaale ci sa wërsëg, mu lay yóbbuwaale ci sa doole. Noonu lañ doon def nag, ànd ga rafet lool ba nga xam ne tey soo yoree wërsëg Maanaam muy benn, moom mu soxla ko, nga soxla ko, nga gedd ko jox ko ko. Kon luñ cay déggee ci aaya ji, njaatige yi, dalalkat yi dañoo war a yaatu. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci place, ñi leen fay fekk ñi dalal nit ña. Am na ki ñu nekk Italie, nga xam ne tey ku fi bàyyeekoo di mbokk, dañuy wax ne boo demee numéro baa ngi nii, woowal diw, boo demee mu dalal la. Boo demee Arabie Saoudite, woowal diw, boo demee moo lay dalal. Boo demee Amérique, laajteel diw, numéro ma ngi nii, boo demee dana la dalal. Ñooñu tamit lu ñu yaatu doyut, nañu gën a yaatal, gën a xajoo, nañu nekk place ya xat na, waaye nit place du ko xatal, xol mooy xatal nit ak jikko. Waaye donte tey place ya xat nañ, nañ fanaan ci perron yi, dal seeni mat la, buñ paree ñuy weer ko rek dem xëyi liggéeyi. Su ko defee tamit loola may wax ñu ci bëri def nañ ko, ñoo xam ne tey ba ñu dem ña amuñ, xamuñu woon dara, fekk ñu fekk ñoo xam ne amuñu dara, ñi leen di dimbale. Loolu tamit valable na ci Ndakaaru, ñi fi jiitu woon bàyyi ko Kajoor, ñi jige jiitu fi bàyyi ko Saalum, ñi jiitu fi bàyyi ko yeneen i place, dañ daan ñëw seen kër yi fees tepp, booli añ yi lañ daan teg, ñëpp bokk di lekk, ba ñooñu tey kenn ku ci nekk am nga sa kër ak bopp. Ñii tey tamit yaatu. Kon daal Yàlla dafa bëgg a wax ne njaatige dafa war a yaatu. Bu yaatoo rek lépp baax, ndax yaatu nag mooy maanaam yaatal mooy waral yaatu. Kon loolu lañ mën a déggee ci aaya ji. Léegi nag tamit nit ku nekk warta xeeb ku ko féetee gannaaw. Ki la féetee gannaaw liggéey loo liggéeyut, da nga ko war a reconnaître, di ko ñaanal. Moo tax ñun ñu ñëw seen gannaaw, yëg na ñii liñ def ñun mënuñ genn wàll ga, dañuy taxaw ne rabbana ighfir lana wa li ixwanina. Waaye ku la fi jiitu def lu baax ba tàyyi, nga ñëw di ko xalab, di wax ci moom lu bon, di ko ñaawal, loolu du diine. Te loolu dafa bëri léegi. Nit ñi lañ gën a man rek mooy xas mag ñi, ayibal mag ñi, wax lu baax ci koo xam ne dee na ba nekk ci biir bàmmeelam. Nit ku dee ba nekk ci bàmmeelam, soo ko amee lee ñaan, ñaanal ko, boo ko mënta ñaanal nga maandu ci moom. Moo tax Yàlla ne nañ wax ne rabbana ixfir lana wa li ixwanina li sabaquna bil iman. Gis nga de, bañ jullit dafa bokk ci bàkkaar yi gën a mag. Moo tax gaa yi di ko ñaan Yàlla ne ko yow Yàlla ñu ngi lay ñaan Yàlla boo def mbañal ci suñ xol ñeexal ab jullit. Bañ jullit bokk na ci bàkkaar bi gën a garaaw. Wala tajal fi qulubina ghillan lilladina amanu. Kon booy bañ, bañal xéeféer yi, bañal ñi bañ Yàlla, bañal ñi bañ yonantu bi. Waaye ku bëgg Yàlla, bëgg yonantu bi, nga bañ ko ngir say intérêt, foo koy teg? Loolu tamit musiba la. Loolu lépp dañ ko déggee ci aaya ji. Aaya jëm ci tafal nag wax na jullit ñi naafiq yi lay wax. Naafiq yi mooy rek ña waxoon ak ñoom, mooy ak accord bi ma leen wax ne moom lañ signé woon léegi, muy pacte bi. Ne ko ñoom dem leen, waa Màkka ñoo ko waxoon waa Bani Nadir. Signé liñ signé ak yéen ñii, bis bu leeni gaa yi génnee ñi xeex ak yéen, bu leen yonent bi bëggee génnee ñi xeex ak yéen, dimbale leen, kenn du man ci yéen dara. Signé loola fekk la ñuy wax, Yàlla neen dara du ca dëgg. Bañ ba leen yonent bi génnee kenn saqatut, ñemewu ñoo wax. Moo tax mu ne alam tara, xanaa yëggul sa xam, ila la seen jëm si ñi nga xam ne naafaqoo, naafiqu nañ, yaquluna ña ngay wax li ixwaanihim ñeel seen mbokk ya, la si nañ mooy ña nga xam ne kafaroo wedd nañ min ahli kitaab, ne leen la in uxrijtum ndéem génneef na leen, la naxrujanna danañu génn maakum ànd ak yéen, waat nañ ko ci Yàlla, wala nutii'u duñ topp fiikum ci yéen ahadan kenn abadan faw, ñun duñ leen jëndee kenn. Wa in quutiltum ndéem xeex fi ne ak yéen, dégg nga, buñ xeexee yéen la nansurannakum, walaay danañu dimbale leen. Yàlla ne wallaahu Yàlla yashhadu na mu seede ne innahum naka ñoom la kaasibuna dañuy nar de. La in uxrijoo ndéem génneef na leen, laa yaxrujuna duñ génn maahum ànd ak ñoom mukk. Wala in quutiloo ndéem xeexeef na ak ñoom, laa yansuruuna duñ leen dimbale mukk. Wala in nasaruhum buñ leen dimbale woon ci nattale, su boobaa man la yool danañu méngale al adbaara gannaaw ya, mooy dañuy daw. Suma laa yunsaruun topp deefu dimbaleef leen. La antum yéen jullit ñii ashadu yéen a gën a tar rëhbatan ci ragal fii sudurihim seen dënn mi ne laay ci Yàlla, yéen lañ gën a ragal ci Yàlla. Zalika loolu bu ngeen ko gisee bi annahum naka ñoom qawmun nit la ñoo xam ne laa yafqahuuna amuñ dégg, laa yuqaatiluunakum ay tàppet lañ, duñ xeex ak yéen mukk jamii'an mbir muñ boole seen. Ah ilaa fii quran, xanaa ñu nekk ci dëkk muhassanatin yuñ tata, dëkk yuñ def ay tata rek, aw min waraayi judurin wala ñu nekk ci gannaaw yi miir, te li ngi leen di gis nii ànduñ de. Ba'suhum seen ab xare baynahum seen diggante shadidun lu tar la, taxsibuhum da nga njort leen jamii'an mbir mu ñuy boy booloo, fekk wa qulubuhum seen xol ya shatta dafa fasanti ko ànduñu. Zalika loolu bi annahum naka ñoom qawmun nit la ñoo xam ne laa yaqiluuna xeluhuñu. Kon mu ne leen yahuud yi ngeen di gis sax ñi ànd di xeex ak yéen sax ñoom ànduñu. Kon bëri na kuy xeex ak yow jàpp ne ànd na ak yow fekk waxul dëgg. Dana bëri ku ñëw ruux laa ruux a ruux a ruux wala wala wal ba nga mujj mel ni benn ballon ne billaahi boo ci duggee maag yow la, li muy jaay lépp danaa ko jënd.
Ëppul ma ay xamel ci dëkk bi. Lu mu mën xëy laxas mën naa koo làqarti. Bu ci bañ dara, li muy jaay lépp jëflante koog moom, maa ngi sa gannaaw. Waaye billaahi bis boo ca duggee doo ko gis. Boo ko woowee téléphone doo ko jot. Mu commencé boobu. Kon daal nit ñi ku leen topp da nga torox. Du jeex, bari na ku lay dugal ci dara, boo ca duggee yaa cay wéet de, te loolu du jeex. Kon loolu du jeex. Yàlla ne ko ñii, yéen ñii lañ gën a ragal ci Yàlla. Am na koo xam ne nit la gën a ragal ci Yàlla, ndax ku mën a taxaw fen, te bu nit taxawee nga fen te Yàlla ngi lay dégg kay, nit nga gën a ragal ci Yàlla. Nga taxaw mën a gëñ te li ngay gëñ dara ju ca dëgg, ki ngay gëñal nga gën a ragal. Am na ñoo xam ne takk dar yi lañ gën a ragal ci Yàlla. Danañ def loo xam ne tey bu leen takk der teewalee lañ waxoon duñ ca waxati dara. Kon yooyu yëpp la antumu asadu rahbatan ji Yàllay wax lu wér a wér la. Su ko defee kon nag mu ne ko ñoom sax duñ xeex ak yéen, dañoo tàppet. Xanaa ñiy xeex ak yéen ci gannaawu biir nga xam ne miir ba leen ni miir bi moo leen ni protégé, wala ñiy xeex ak yéen fekk ñu ngi ci seen biir yi tata, te ñoom ci seen bopp ñiy xeex ak yéen sax ànduñu. Taxsibuhum jami'an fekk wa qulubuhum shatta. Kon loolu tamit la Yàlla defal yonent bi. Yàlla nag di wax seen misaal niñ mel, indi ñaari lépp. Mu ne gis nga yahudi yi seen mbir ak musrikuuna yeeg doon xeex ak Badar sorewuñu. Seen mbir ak benn labbe bu bon bu ñaan tuddee Barsisa, baaxoon lool mujj yàqule, sorewuñu. Ñoom ñaar ñii seen mbir moo tax benn mbir la mu sadd ke ñaari lépp, nirale leen ak musrikuuna yi, wala ñeneen ñeneen dañ nirale Banu Qaynuqaa. Ñaari riwaaya la. Muy Banu Qaynuqaa ñu ne ñooy ñi yonent bi njëkk a laxasal génnee leen ñi bàyyee ko pegg Madinatul Munawwara jëm Saam. Ndax ñoom tamit ñoom la yahudi yi gënoon a ragal nag, ñoo gënoon a am doole, gën a bëri ngànnaay. Ba yonent bi xaree Badar ba gañe leen, ñuy wax wax ju ñaaw di ko jëmee ci yonent bi ngir soxoree ko. Yonent bi xëy génnee leen dëkk ba. Ñoom ñooña nag mu ne ñoom ñooña ak ñii sorewuñu, wala musrikuuna ya ngeen doon xeex ak Makka ak ñoom sorewuñu, wala ñoom ak Barsisa ak Iblis ma ko doon yàqal sorewuñu. Loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne seen melo daal dafa koo xasaf. Seen melo ka masal lazina dafa mel ni melo gaa ya nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen qariban ci lu jege, te mooy musrikuuna ya wala Banu Qaynuqaa. Te ku mu ci ñoom ñaar zaaqoo mosoon nañ wa baala amrihim toskare, maanaam toskareem seen am mbir. Mu lang leen mosaloon ca Badar xam nañ ko, buy Banu Qaynuqaa lang leen mosal xam nañ ko. Wala hum dal na seen kaw azabun mbugal alimun may borom ak méttital ci àllaaxira. Wala seen melo sax ka masali saytaan yi dafa mel ni ki melow Iblis, muy saytaanul abyad. Id qaala ba mu waxee lil insaani ñeexal Barsisa ne ko ukfur weddil Yàlla. Falammaa kafara ba nga xamee ne weddi na, qaala bu ne ko inni naka man bariun aji dañ laa min ka ci yow, ndax inni naka man axaafu damaa ragal laaha Yàlla rabbal aalamiina mi borom mbindeef yi. Fa kaana nekk na aqibatuhuma seen mujj moom Barsisa ak Iblis mooy annahuma naka ñoom ñaar ñëpp fi naari safara lañ nekk. Xaalidina bi mu ñu ñaari way beel fiyaa ca safara. Wa zalika loolu jazaau zalimina mooy fay payooru tooñkat yi. Xisa la bu gudd Barsisa. Moo tax loo baaxle baaxle nit ñi di la jay di la dar bu mu tax nga naagu, yàqule du wees. Bari na ku la gënoon a baaxle mujj na yàqule. Lii yàqalaate dafa bari. Bokk na ci ñi lay jay, ñi lay wan sa bopp, di la wan sa juddu, di la wan sa man-man, di la wan sa am-am, di la wan sa dayo. Boo leen toppee rek yàqule. Xoolal kii tey nitu Yàlla la woon, Yàlla joxoon ko ismullaahil azam, ñaanam mosta fanaan. Lu nit lu soxla tak tak buñ ko ko mosaana wax, comme dugg na ci noppam rek faju na. Ci diggante yonentu Yàlla Muhammad la dund ak yonentu Yàlla Isa. Yàlla nag natt ko mu baax. Taalibeem ya rek matoon nañ 60,000 taalibe. Waaye ba mu amee lim booba tamit taalibe yi kenn ku ci nekk am nga maqaama ci sa sëriñ bi di dox ci kaw jaww ji. Am taalibe bu toll noonu yomb na, waaye ba nga ko amee pare ndax mën nañ loola moo jafe. Taalibe bu mën a dox ci kaw jaww ji nga am ci lu mat 60,000 taalibe ñoo xam ne tey buñ bëggoon dem Amérique duñ dugg, duñ jël vol, dañu ne bisimilah ci barke Barsisa rek yegg. Suñ bëggee dem France noona, te loolu lépp ñu mën ko ci seen sëriñ bi. Bëri woon bu doon jàngalee ab darsu sax lu ëpp 60 nit, maanaam ñoo xam ne ay kàngaam la ñoo koy wër muy joxe darsu. Waaye nag seytaanul abyat, seytaane ña fa am ñaari ay, dafa am ay mbubb. Buy ñëwal nitu Yàlla day nekk abyat, mbubb mu weex tal lay sol ndax nitu Yàlla ki dafa weex. Buy ñëwal nit ku bon nag day nekk seytaanul aswat, moom day ñuul kuk ndax nit ku nitu nit ki muy seet dafa ñuul kuk rek.
Su ko defee nag mu ñëw nag melow mbubb moo xam ne dafa weex tal seet si ko. Di julli comme moom, di xoor comme moom, di jàng la muy jàng tawreet comme moom. Ci la dugg nag, ci la dugg ak moom, duggalanteeg moom, duggalanteeg moom. Ba ñu xëy andil ko benn jigéen goo xam ne dafa feebar. Mu ne ko pour na ko faj. Mu ne faw mu fanaanoo ndaw si. Seytaane moom a man ko mu far fanaanoo ndaw sa. Ndaw sa nag jëlee ca ëmb. Seytaane nag fekk moo koy ruux ci lépp ne ko ni nga toll ci dëkk bi, sa dayoo ni mu toll, fi nga sa juddu ni mu toll, sa xam-xam ni mu toll, sa mbooloo ni mu toll, nga ëmbal jigéen gii, waat naa ci Yàlla da ngay dem nga sujjóotal xiram, weddi xiram, weddi Yàlla, ànd ak xiram yi, li ko may ma weer la. Ah, mu mujj xam ne gàcc ak àdduna moom la bëgg a jëndee gàcc ak àllaaxira, mu nangu loola. Dem sujjóotal ko, rey na ndaw sax, gas ba mu xóot mu suul ko. Seytaane nag daal di sol mbubbam mooma weer ko ca mbokk ya, ne leen seen waa ji deewul de, seen jigéen gi ngeen andi woon muy faju deewul de, dañ koo rey de. Kaay leen ma wan leen bàmmeel bi. Gaa yi dem génn sulli ko, ñu utub si ko, ndeke ndaw si dafa ëmb. Moom nag foofa la doxee léppam yàqu, moom Barsiisa. Mu bokk ci ña gënoon a baax la ci nitu Yàlla yi, mujj bokk ci ña gën a gotteeku tey, war a dem safara ëllëg. Lépp nag seytaane ñëw ruux ko rek, ne ko waxal lii, defal lii, boo defal naa la defal lii, naa la defal lii, ba mu mujj ànd ak loolu lam ko waxoon lépp. Mu ne ko inni bari'un minka, la ma waxoon dañ naa ca, inni axaafu laaha rabbal alamin. Kon seytaane ñi mu yàqal bari na de, li mu yàq kenn xamut ni mu toll. Dana sol mbubb mu nekk ñëw di la jay, ngay tëdd ba guddi gént, man damaa géntoon di dox ci asamaan si. Su ko defee mu jay la, xëyal xoote maqaama rek, nga xëy di xoote rek, damaa géntoon di def nangam ak nangam ak nangam. Léeg-léeg sax nit ñi dañuy dem di gént bay créer ñu leen di géntal pour bëgg a yokk sa maqaama rek. Man kay géntal naa sëriñ bi lii, géntal naa ko nangam ak nangam, lu ci bëri kàcc rek. Lépp loola baaxut. Kon loolu jar naa bàyyi xel. Léegi nag Yàlla daanee aaya ji si saar wi ne nit ki war naa xool la muy jiital ci bakkanam. Dañu xool suñ mujj gi fi ñu jëm, la ñuy jiital ëllëg ci kanam Yàlla. Xam ne luñ def lu ne Yàlla takk na ko te danañu ko peeseel ëllëg. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, ittaqu na ngeen sax ci ragal laaha Yàlla. Wal tanzur na xool nafsun bakkan maa qaddamat la mu jiital li xadin ñeel ëllëg muy àllaaxira. Wattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla, inna laaha naka Yàlla xabiirun aji dañ kumpa la bi maa taxul li ngeen di jëf de. Wala takoonoo bu leen nekk li si ñi ki nga xam ne nasu dañoo fàtte laaha Yàlla, fa ansaahum fàtteloo na leen anfusahum seen bopp. Ulaayka yooye gaay hum ñoom alfasiquuna ñoom di way génn topp ña. Laa yastawi du xemoo ashaabu naari mbooloom safara wa ashaabul jannati ak mbooloom aljana duñu xem mukk. Ashaabul jannati mbooloom aljana hum ñoom alfaisuna ñoom di way texe ña. Law anzalna donte wàccee woon nañu haazal quraan alquran ji ala jabalin ci doj ak la muy dëgër dëgër, la raaytahu da nga gis ko xaashian muy aji toroxlu, mutasaddian muy aji xotteeku min xashyatillaahi ngir ragal Yàlla. Wa tilkal amsaalu yooyu la lépp nadribuha danañu sadd ko li naasi ñeel nit ñi laallahum mbastale ñoom yatafakkaruuna ñu mën a xalaat. Huwa moom Yàlla mi wàccee alquran, allahu mooy Yàlla si mooy buur ba nga xam ne laa ilaaha amul benn buur illaa huwa ndere moom, aalimul xaybi mooy ki xam lu fàddu wa shahadati ak lu feeñ. Huwa moom arrahmaanu mooy ki xéewal mboolem mbindeef yi ci àdduna, arrahimi mooy kuy xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Huwa moom Yàlla, allahu mooy Yàlla la fii mooy buur bi nga xam ne laa ilaaha amul benn buur illaa huwa ndere moom. Almaliku mooy buur ba, alquddus mooy sellaa kon ba, assalaamu mooy borom jàmm ji, almuminu mooy kiy hóoluloo ki ko gëm ak lu mën a ragal, almuhayminu mooy kiy seede mbir yëpp, al azizu mooy ki not ci nguuram, aljabbaar mooy ku am kartan ki, almutakabbiru mooy ku màgg ki. Subhaanallahi tudd na ma sell ak Yàlla, amma yusrikuuna walis liñ koy bokkaale de. Huwa moom Yàlla, allahu mooy Yàlla, alxaaliqu mooy aji bind ji, albaari'u mooy aji sos ji, almusawiru mooy aji portale ji liir yi ci seen biiru ruxumu yaaya. Lahu aji nekk la ñeel ko al asmaawu tur ya alxusna ya gën a rafet. Yusabbihu dana sax dàkk di ko sàbbaal lahu ñeel ko maa fi samawaati lépp lu nekk juróom-ñaari asamaan wal ardi. Huwa moom al asiisu mooy ki ñett ci nguuram, alxakimu mooy ku xereñe ka. Ki mel nii Yàlla rek la. Yàlla bàkk na boppam de. Bàkk gi mu bàkk boppam de mooy ki xam boppam, moo mën a bàkk boppam. Su ko defee nag moo tax melo yëpp mu takkal ko Yàlla. Xaste wu rëy la nag.
Yàlla dafa ne xéeféer yi yéen a bon te yéen a dëgër. Doj de li muy dëgër dëgër ànd ak nekk jamaat. Waat naa ci Yàlla, ku ko fekkoon ne tey dañoo wàccee woon ci kaw doj yi alquran, doje danañu mujj raase ngir diisaayu alquran ak fooraayam ga ak màggaay ga. Yéen ngeen nekk ñi montagne yi ëpp leen fuuf, ëpp leen kartan. Ma wàccee ci yéen alquran, ànd ak ngeen nekk ay nit, am ay xel, mën a wax. Ñi nekk ay jamaat, mënuñu dara. La doj ya def sax, la doj yee def sax, yéen mënu leen koo def. Yéen a yées doj sax moo leen tene, doj yi sax moo leen tene. Kon alquran, képp ko ko dul consommé, di ko jàng, di ko jëfee, nga yëg nga ñàkk a yëg, mënoo ca dara, mënoo sa njaboot man ca dara, yaag montagne yi yéen a xem. Montagne yi sax ñoo la tene. Kon loolu aaya ji wax. Su ko defee nag, Yàlla moomu mooy xam, moo xam li nëbbu, xam lim xamee li fàddu. Moo ràngoo xéewal ñeel jullit ñi, moo ràngoo xéewal ñeel jullit ñi ëllëg ci àllaaxira. Mooy buur bu màgg ba, mooy ki yore jàmm, mooy kii hóoluloo képp ku ragal, mooy kii seede mbir yépp, mooy ku màgg ki, mooy ku tedd ki, mooy ku borom sañ-sañ yi. Waaye mooy kii bind te lam bind xolu ko fenn. Mooy tamit créer loo xam ne kenn mësu koo def. Mooy fekk liir mu ne mu jëlee ko ki toqantal mëniyu, nekk lumbu deret, nekk aw suux, mu koy portale, loxo ya génn, bopp ba génn, bët ya génn, cër par cër ba mu mat lam mat. Yàlla door koo génnee nag, mu génn nag, cër ya mat sëkk. Loola kon Yàlla rek moo ko man, mooy al musawwir. Kon musawwir mooy Yàlla de. Kon law anzalnaa ngoog, aaye ju am doole la, di ko jàngoo, di ko léemoo baax na. Bët bu set boo xëyee, lu mu néew nga jàng ko ñetti yoon. Boo demee bala ngaa tëdd, jàng ko ñetti yoon. Yàlla boole laak 70,000 malaaka yu julli ci yow ba bay jant bi soxee. Buy jant bu sox, Yàlla boole laak ñoom ba bay bër di setee. Kon loola am na doole. Te loolu xadis la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Xadis boo xam ne Jaabir moo ko solo. Boo demee ci Buxaari yoog Muslim tamit da nga ko ca fekk.